Bonjour les amis, jaa ngeen jëfatee, di leen wax rek bienvenue, ngeen dal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre, te di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen ak gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee yéen def leen waxtaan ak série bi di la Polygame si ki nga xamante ne moo di Astou. Astou nag bi ngeen xoolee moom mooy maranloo ki nga xamante ne moo di Awa, lépp rek ngir xaalis moom Astou, ba tax mi proposé ki nga xamante ne moo di Awa pour mu sarme Paate ngir maraan Paate. Te boo xoolee Awa dafa dégg ndigal, ndaxte boo xoolee Awa lu ko yaayam sant mu ngi koy jéem a appliqué si kalamu buu ba buu mersu trop moom buu. En tout cas boo xoolee buu oolu na ki nga xamante ne moo di Awa ngir waxtaan ak moom, daal dina ko na njëkk tey na mujj tey may indi sama xarit nga di ko jéem a sarme, di ko jéem a mbaraan. En tout cas boo xoolee bu mi ngi conseillé Awa lu am solo, daal dina ko jigéen day toog ba góor gu baax ñëw ñaan ko ay waajuram ñu may ko ko, waaye jigéen du mbaraan góor mukk ngir di ko jéem a doxaan pour mu takk ko. En tout cas Awa bu toppee lu ko bu conseillé dana si gis njëriñ, parce que loolay dëgg. Waaye nag ki nga xamante ne moo di Astou ak Ndeye Ndiaye mënuñoo dégg dëgg boobu mukk, parce que dañoo jàpp ne bu dafa soxor, dafa bëgg a jël Paate may ko Xadi, xañ leen millions yu nu war a am. Ba tax nag Ndeye Ndiaye ak Astou ñu ngi conseillé Awa pour bu mu bàyyi mukk Paate, ndaxte bu da leen bëgg a xañ seen teraanga. En tout cas Ndeye Ndiaye ak Astou mi nar nañoo dugal Awa si néeg bu amul buntu, waaye nag tere mu ta bàyyi mu gis. Gars yi di yeme neen fii si vidéo bi rek, te di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen ak gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.